Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ziyaar mboolem ñi nekk ci jotaay bi As-Samadiyya. Tey jiital nag ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak jotaay bi, di sunu sëriñ, di sunu kilifa, di sunu waajur, di jëmm joo xam ne waxtu ne yëngoom yépp génnul liggéeyal sëriñ bi ci biir taalibe yi ak ci biir yoon wi ak ci luy rafetal mbokk gi, mu Cheikh Abdou Samad mu sëñ Souhaïbou. Noo ngi koy siyaar bu baax, di ko ñaanal Yàlla gën ko yokk kattan, gën koo tëbb man-man ak kattan goo xam ne dana tax mu mën a liggéey li mu bëgg a liggéey lépp ci yoonu sëriñ bi, te jullit ñëpp jariñu ci dara ci sëriñ bi. Ginnaaw loolu, li ñu waxoon nu waxtaanee ko mooy lu aju ci tukkib sëriñ bi. Xam ngeen ne bis bi ci la sëriñ bi dem ci géej gi ci weeru tubaab, muy 10 fan ci weeru ut ci weeru tubaab, dëppoo woon nag ak 18 fan ci weeru safar. Di tukki boo xam ni bi mu demee mag ñëpp a jaaxle, réew mépp a tumuranke, ndax dafa mel ne njaboot goo xam ne dañoo am seen waajur, yaakaar ko ci lépp, mu leen taxaw ci wet yépp, ñu xëy suba rek sore leen ak moom. Nañuy tumurànke, nañuy jaaxlee, na seen lépp di taxawee. Noonu la njaboot gi meloon ci bi sëriñ bi demee ci géej gi. Cheikh Mouhamad Abdallah al Alawi am na nu mu ko leerale nu leer nañ, wax ne layaalin biha diinul xaniifiyu du asri ala saahiri sawaami fi lqarri walxarri bakaahu jamiu almuslimina kama bakat ala saxriha alxansaau baada tawa saxri. Nee na fan yi sëñ bi demee ci géej ga, guddi la yoo xam ne diine jëpp dafa mel ne dañ ko tëj kaso ngir jaamu Yàlla boobee nga xam ne guddi yëpp da ko daa taxaw di ko dundal, di ci jaamu Yàlla bëccëg yëpp mu ko daa woor, xàmmeewut waxtu sedd wala waxtu tàngoor. Jëmm jooje nga xam ne moo doon ki la dimbale nit ñi, taxawu leen ci wet yëpp, ci zaahir ak ci baatin. Jëmm jooju biñ ko jëlee yóbbu ko ci géej ga, nee na diine jëpp dafa mel dañ ko tëj kaso. Moo tax jullit ñëpp jooy ko, ni nga xam ne noonu la xansaaw doon jooye mbokk moomee saxaru ba mu bañ ko faatee. Nee na noonu la jullit ñëpp maase woon doon jooyee sëriñ bi ak di jaaxle ci mbiram, ak di boo gisee mag ñi kenn ku ne fi ne dara def ay pexe ak yitteem ci luy delloo ci sëriñ bi. Moo tax ñibbiseem gi itam, bi mu ñibbisee, maanaam ñëpp maase bëgg. Noonu la kenn ci ñoom wax ne fa kam sarra min qalbin xazinin qudumuhu wa kam surra min xayin wa kam surra min misri. Xol yi jàqoon de bi sëriñ bi dellusee, ñoom ñëpp bégaat, ñoom ñëpp àndaat ak mbégte, ànd ak cawarte, ndax ka leen daa dimbali, ka leen di taxawu, ka nga xam ne mooy seen moom la, seen lépp ci moom la aju, moom la ci la ko sunu borom di jaarale, moo dellusi, muy sëriñ bu mag bi. Moo tax nee na gàdd yëpp ak ñendi yëpp ak dëkk yëpp dañoo maase rek mbég mi di mel ci dellusi sëriñ bi. Kon demuk sëriñ bi ci géej gi lu mat di fàttaliku la, lu mat a di delluwaat di ko jàngataat la itam, ndax dafa bari lu ca ne, dafa bari itam ay sew-sew yi ci ne, secret ngëm itam ak luñ mën a jariñoo ci dolli kooku ngëm da cee bari. Ku ne xam na ne sëriñ bi ci boppam buñ masaa di mettitlu dem gi géej gi ak maanaam mettit yam fa jànkonteel, day wax ne loolu day bu amutoon moom dem gi dara du ko jar. Ndax dëgg la, tubaab yi ñoom ci seenu tooñ ak seenu doy waar ak loo xam teguñu ko fenn ci lañ jële sëñ bi ba génne ko, waaye amoon na yeneen mbir nag, yeneen secret yoo xam ne mën na ci suuf.
Ndax sëriñ bi am na lu mu yàgg bëgg loo xam ni foofee la ko amee dëgg-dëgg. Yàggoon naa bëgg dëgg-dëgg ubudiya al ubudiya al kaamila, mu àgg ca te loolu janjoog nit ñi bari na lu mu ci doon gàllankoor. Ku ne xam na ne bi mu ne ci réew mi, fu mu ne bu ko fa nit ñi fekkee mu tuxu fa dem feneen. Ba sëñ Mamoor Anta Sali génne àdduna la jóge Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bari, Mbàkke Bawol, waaye foofu xam nga yàggu fa, 2 at la fa def dem Daaru Salaam, wala at ak nangam yàggu fa daal. Daaru Salaam it yàggu fa, 2 at yaakaar naa la fa def. Sanc ci Touba, Touba 7 at la fa def. Sanc Mbàkke Bari, Mbàkke Bari it yàggu fa. Nga xam ne kon day mel ne fu ko nit ñi fekk bi muy jóge Touba, la mu wax te sëñ Mudu Lamin nettali ko rek feeñal na ne maanaam jaxasoo bi nga xam ne ndax ñenn ñi dañoo tàmbali wàcc ami soxna, ab jaxasoo tàmbali am, te moom liggéey bi mu doon liggéey bëggutoon dara rax ko. Moo tax loolu mooy bokk na ci li sabab mu jóge Mbàkke Bari, mu jóge Touba dem Mbàkke Bari, ak yeneen ni nag mbiri biir yoo xam ni mooy diggam ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ak lam jaayanteeg moom ak lam wàqanteeg moom ca xelwa boobi, i'tikaaf boobi ca Daarul Xudus ba mu ko gisee, ak doon waajal yoonu géej gi ak yeneen ak yeneen. Kon taxqiqu al ubudiyya al kaamila bokk na ci loo xam ni sëñ bi lam ci bëgg dëgg-dëgg, ndax sëñ moom bi mu dara dem ci géej gi moom mat na sëkk, mboolem li gaa yi am ci Yàlla lépp am na ko. Waaye nag sëñ bi ni ma koy waxee lu bare bari, bëtam moom dara da ko feesut, lépp lu mu am rek day xool la ci ginnaaw. Moo tax mbir mu ne lam cey bëgg ak fa mu cey bëgg àgg du bokk ak fa ca gaañe yem. Te gis nañ ba mu feeñee ba jamono jooje mu daa wax ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatin billahi wala maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri ataaba li xusni dannin qaada li ixtisaaba xatta nsaraftu aama aysasin ila xidmati xayril xalqi saaxibil ilah. Kon foofu day wane ne moom bëgg-bëggam moo doon jëmmi suñu borom tabaraka wa taala, moom la doon xeeñtu, di ko gëstu, di ko jéem a xam, di ko jéem a jegeñ jegeñ lu ci anam yëpp. Loolu nag lam ci bëggoon dëgg-dëgg, tukki bii ma ne moo ko may. Waaw, ndax murid yi ak mag ñi àndoon nañ ci, àggoon nañ ci xër ci moom, ba moom fu mën a nekk maanaam la muy bëgg daal dëgg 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 du ko mëne ko. Gis nañ nettali boobu ñuy nettali te muy bu wër, mooy kori goo xam ni dafa lal si siyaada bi, dañ ko doon xëccoo, bëgg ko lalal, di ko xëccoo ba jàppante mucc maanaam am ca, ndax kenn ku ne xër rek bëgg a liggéeyal sëriñ bi. Mu ne leen nag dinaa ko lal foo xam ni yéen ñëpp kenn du fa jege. Te loolu ca at ya ca topp rek, julli gam julli, kori gam julli ca géej ga ca Maayomba, wala boog ca fa mu njëkk a jaar sax Libreville, foofa nam ko nettalee wax ne dafa dem ca bayal bu yaatu doon julli. Nee na waa dëkk bi moom bi mu geesoo gisul kenn moom koo xam ne mi ngi ànd ak moom ci julli gi, am ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ñu ngi koy reetaan ci sëgg gi muy sëgg di julli ak di muy siggi ak sujjóot bi yooyu, ndax mësuñoo gis xëy na kuy julli. Loolee kon nam ko waxe woon amee na noonu. Kon lool yi bokk na ci secret yi yoonu géej gi, mooy ay àgguwaay yu kawe yoo xam ne sëñ bi tegoon na ca bët, te nekk gi mu nekk ci biir mbooloo mi ak biir réew mi, ak xër gi nga xam ne moom la mbokki taalibe yi ak murit yi ak mag ñi xëroon ci moom, doon na gàllankoor doxin woowee. Liggéey bi mu bëggoon a liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam yàgg na ko yéene. Wa qalbuhu admaraha min asasi, noonu la wax, maanaam ca asas mooy ba fi Maam Mor Anta Sali jógee rek ca déwén sa boobu la amoon yéene liggéeyal Yonent bi. Liggéey boobee nag ci at mii mu demee ci géej gi ci la ko tàmbalee. Waaw, ci la ko tàmbalee. Waaw, wa adhara al xidmata ama jaysasin wa qalbuhu admaraha min asasi, maanaam liggéey bi dëgg-dëgg xidma boobu jaysasin la ko feeñal, mooy boo muy dem ci géej gi boobu La ci la dëgg-dëgg liggéey bi nag tàmbali, ci la ko feeñal ci anam yu baree bari yoo xam ne ci daa liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci sax di ko tagg ak di julli ci moom ak di maanaam sax ci dund sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di ko jàngale ak di ko tasaare ak di ci yar nit ñi. Loolu yi mën nañ ne mooy ay xeeti sabab la ak xeeti secret yoo xam ni nekk na ci dem ak sëñ bi ci géej gi. Sëñ bi itam waxtu wu ne yitteem moom moo doon li ñuy wax gàddaay, hijra ilallahi subhanahu wa taala. Li wax ne summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka mufawwidan musalliman ilayka amri muhaajiran lima ladayka. Hijra boobu itam nga xam ne juñu na ko lu baree baree bari, mooy bàyyi lépp dëgmal suñu borom, nekk ak suñu borom, wéet ak moom. Loolu yi itam ci géej gi dëgg-dëgg la ko defee dëgg-dëgg, ci la ko fa la ko gën a mën a. Waaw, jihaad ji nga xam ne moom la doon jihaad itam dëgg-dëgg jihaad, te mooy li mu wax ne jaahadtu bil xatti siniina waxdi man lam yakun muwaxidan za jaxdi, ak bil xatti jaahadtu aduwallahi ashrata awaaman bi dikrillahi min aami jaysasin li aami jaksasin wa qabila al jamia ama haksasin. Maa liggéey boobu yi nga xam ne mooy jihaad jooju yi mu doon def ci mbind, jihaad jooju yi nga xam ne nee na 10 at la yoo xam ne ma nga tàmbale ca jaysasin, mooy bi muy dem ci géej gi rek 1313, mooy bisub tey bi nga xam ne ci la fi jóge woon rek di dem ci géej gi, boobu la tàmbali ba jaksasin mooy 1323 ca gànnaar. 10 at yooyu nga xam ne nee na jihaad naa ko, di ko jihaad ak noonu yàlla yi ci mbind. Nga xam ne maanaam xam nga sëñ bi mbindam moom du mbindum kese, du mbindum maanaam mbind moo xam ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan bi hada wal itaaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri. Ñen àgg na ci mbind mi dama am jamono ma taxawal ko, ndax bu ma ko bàyyiwutoon rek ñoom ñëpp mbas dana ñëw moo xam da leen di faagagal ñoom yéefar yëpp buñ tuubut, buñ jébbaluwut. Walakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xanaasi. Jihaad jooju kon laa bëgg wax rek ne moom it bokk na ci li nga xam ne itam ci la ko sëriñ bi taxawee, maanaam yoonu géej gi mooy li ko may mu man koo taxawee. Fa la ko defee itam ci anam ngam gën a mate, anam ngam gën a selle, anam ngam gën a dëppoog bëgg suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu kon mooy lenn ci sabab bi baatin yi. Teewul nag am nay sabab yoo xam ni sabab bi zahir la yu ñëpp xam, mooy ne tubaab yi seenu mën a tooñ rek ak seenu ndëngte ak seenu doy waar rek fi ne ci lañu génnee sëriñ bi te teguñu ko fenn. Maanaam génne giñ ko génne moom amul, maanaam teguñu ko fenn, moom tooñ rek la. Loolu la sëñ bi sax wax na leen ne zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu lbala. Maanaam tooñ ngeen jaam boo xam ni du fayu ngir luñ ko def ci jëmmam rek. Fi ne loolu mooy li leen musal ñoom tubaab yi, mooy dañoo tooñ jëmm joo xam ni da dul fayu ngir jëmmi boppam, luñ ko ci def doo ko def dara ngir jëmmam ba mu fayu. Di nit di jëmm ju baax ju sell joo xam ni ab jéggale waa kon la. Waaw, nga xam ne moom sax dara wax ne dama mos ñu tooñ ma ma muñ, ñu fay ma fayul ma. Loolu li leen sëñ bi wax axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin, maanaam génn ngeen ko am réewam ak i këram te tegu leen ko fenn. Moom ci moom sëñ mag bi daa wax na ne gis nga mu wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat, maanaam sama kër yëpp wét nañ ndax dañoo tasaare njaboot gi. Waaw, mag ñi dañ leen tasaare, kenn ku ne nekk maanaam bokkuñu woon nekk, ñu néew ñoo ci bokkoon nekk. Waaw, te loolu lépp teguñu ko fenn. Maanaam ñoom ci moom bañ koy àtte ca Ndar wax nañ ko ne yow defoonu dara, man nangu nañ ne moom deful dara moom, waaye teewul ñu génne ko. Leclerc rapport bi mu bind te mi ngi ci téere kii bi Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales bu Omar Ba, moom wax na ca ne maanaam lam ci wax lépp wax la yoo xam ne ñoom moom ci moom xam na ne ñoom ñëpp la xam ne lii moom ay caaxaan rek la. Amoon nañ ay agent secret ak ay jëmm yoo xam ne xëy na ñoo leen doon joxe xibaar, waaye xibaar ya dara wéru ca. Waaw. Rawatina sëriñ bi nga xamee ne woolu nañ ko, daa yebal borom Daarul Muxti. Borom Daarul Muxti dem na ñaari yoon, benn bi mel na ne Ndar la dem. Ba mu demee wax ak moom, wax ak kilifa ga, mu xamal ko ne yebal nañ ay soldaar yoo xam ne ña ngay jëm Mbakke Bari. Waaw, Leclerc moo leen jiite. Mel na ne itam dem na itam, dama xamul loolu nag wuute da ci am. Ñu jàpp ne daa ñëw ba ci sëñ bi doog a delluwaat ca Leclerc ca Jeewal. Am na jàpp ne nag foofu la jaaree dem Jeewal. Lu ci mën a dem, lu ci mën a xew, dem na Jeewal itam. Ba mu demee itam wax nag Leclerc, bi muy wax ak moom ki doon traduire, nga xam ne moom lépp moo ko sabab moom. Waa ji day waar jooju nga xam ne tur bi sax jarul tudd, moom mooy ki jaxase sëriñ bi ak tubaab bi moom. Waaw, nga xam ne moo doon traduire borom Daaru Muxti. Sëñ Basiru nee na moo ko nettali na ko ni mi ngi ci Minanul Baaxil Xadim ne borom Daaru Muxti nee na ko bi muy tekki damaa seetlu ne li ma tubaab bi tontu ak man li may wax ak fi may waxee bokkut. Ci laa xamee ne waa ji li muy tekki demewul noonu. Ci la seeti ku ñuy wax Bariyaan Jaw, maanaam seeti koo xam ne ku ñuy wax Bariyaan Jaw yaakaar naa, ngir mu tekkil ko. Bariyaan bi kooku bi mu ñëwee ba tekkil tubaab bi li borom Daaru Muxti wax, dana ko yow li ma wax nii bokkut ak la kee doon wax. Ne ko ne may naa la nga dem, waaye sëñ bi boo demee ne daal di ñëw. Nga xam ne ca suba sa rek, loolu mooy bis ni démb ci misaal ci weeru tubaab, ci suba sa rek ci la sëñ bi ñëw dajeek ñoom foofu ci Jeewal. Waaw. Tukki bi nag di tukki boo xam ni sëriñ bi ci mbaaxam da ko wëlbati def ko ak cant, ba nun sax buñ dajee Tuuba ci màggal gi dootuñu bàyyi xel wetuk coono yi ci sëñ bi daj, wetu xéewal gi rek ak cant gi moom la ñuy gën a fàttaliku. Waaye nag ne maanaam tukki bu metti la moom, lu ne daj na ko ci moom. Ndax li gën a metti mooy tumuranke gi, jëmm joo xam ni deful waxul, ni ko sëñ Mbàkke bu sa waxee, wax ne kam sibiyatin wa dawaatil xidri daaiatun bi nafi cheikhin walam yafaal walam yaquli. Yaakaar naa noonu la ko waxee. Mooy njaboot gi tumuranke nañ, ñëpp fi ne ñu ngi ci tumuranke ci jëmm jooje nga xam ne dañ ko génne réew mi te moom deful waxul, deful waxul, waaw, deful waxul, waaw. Ñu yóbbu ko mu sori am réewam, sori ay dëkkam, sori ay taalibeem. Xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat, waaw, njaboot gépp ñu tasaare leen. Borom Daaru Muxti bi sëñ bi dem ci géej gi moom la jiitaloon ci njaboot gi ak ci mboolem yoon wi. Loolu la sëñ Basiiru wax. Borom Daaru Muxti nag la sëñ ba defoon dara la ci soppiwut. Kenn ku ne la la sëñ bi dénkoon rek da ko gën a wéyal. Waaye mel na tubaab yi moom muy maanaam muy ñu leen woon fi ne borom Daaru Muxti boobee ko sëñ bi bàyyee Mbàkke Bari, tubaab bi dañ ko sonal ci bëgg mu daal di jóge foofee fi ne. Waaw, ginnaaw bi itam xatal gune, xeetu xatal gune ak xeetu dégg nga tumurankeel gune ak xeetu metital gune ak sonal gune def nañ ko. Sëñ Xalil moom sëñ sa ab sa nattali na ma ne sëñ Seelu mas na ko wax ne borom Daarul Muxti am na at moo xam ni cim sàq la fanaan ak njaboot gi, am sàq. Moo tax tukki ba tukki bu metti la. Sëriñ bi dem na diir bu yàgg boo xam ni fi ne kenn xamul ci moom dara. Moom ci moom wax na ne bi muy dem ba tollu Konakiri, Saalum Saalum ba duggoon di ko di sàkko ci moom ab dénkaan, moo ko xamal ne ci la xamee turu Gabon wi, moo ko xamal ne dama dégg ñu ne dañ lay yóbbu Gabon, ci la dégg turu Gabon woowu.
Mag ñi nekkoon fii it xamuñu woon fu mu jëm. Gis nañ lettre boo xam ne sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Mamour Jaara ñoo ko bind Seex Sidiya, waaye dañ ko ci xamal ne xamuñu fuñ ko jëmee. Te mag ñoom jekkoon nañ ci xeex ak tubaab yi moom, waaye sëñ bi moo leen waxoon ne bu kenn yëngal dara. Maam Cheikh Ibra Fall ak mbooloo moom ànduloon fekk sëñ bi ca gaal ga, gis nañ nekk fa di jooy ak di mbir ma doy waar lool, waaye sëñ bi da leen dalal wax ne bu na ngeen xam ne damay liggéey rek te ñëw. Waaw, ngeen farlu ci jaamu Yàlla. Moo tax sëñ bi njëlbeen gi yaakaar naa am na ñu wax sax ne dem na ba 3 at yoo xam ne xamuñ ci, maanaam amul benn lettre bu jógee foofu ñëw fii. Waaw, sëñ bi ci moom wax na ne benn bis la am ñaar ñuy xuloo di ko wax nag ci wolof, te mooy booba waa ji da koo dig potub laj ko lañ dig ko keneen. Sëñ bi nee na man ajuma sama yaakaar ci moom ak lam dige, waaye nag waa jeneen ji moom kii da koo dig, moom tubaab bi da koo dig, mu acce yaakaaram. Ba mu ne ba jox ko ko nag mu ñëw di xuloo moom, la ñuy wax nag ñu di ko wax ci wolof. Nee na ci la sama xel demaat nag ca bokk ya, ma fàttali ko waat réew ma. Foofee la defee xasiida ak ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi anumi, wax ne fa man yulqini fi lbaxri rawman li gurbati fa lii min ilahi Rawdu fi kulli aylami. Xasida googe da ci wax ne moom jàmbat ak yaakaar Yàlla rekk la koy def, ajut mbiram ci kenn, dëgërloowu itam digub keneen. Waaw, suñu borom rek moom la, moom lahu astaki dufi wa faqri wa gurbati wa arju rujuan ajilan xayra munami. Waaw, suñu borom lay jàmbat, moom la yaakaar, moom tumuraankem géppit moom rek la koy ci moom la, maanaam jëmmam a tax, ci mi suñu borom a tax. Delluwaat ci réew mi itam ci suñu borom rek la ko yaakaare. Waaw, nga xam ne njëlbeenu xasida gis nga wax na ñaan na suñu borom wa bashiril muslimina wal muslimaati bi liqaa'i wa ru'yati wa sam'i ruju'i ila daari salaami wa Tuuba. Maa ngi ñaan nga bégal jullit ñi ci ñu dajewaat ak man foofee ca Daaru Salaam ak Tuuba. Waaw, bila mashaqatin wala tasabbubin minni, te bu muy loo xam nag maa ko sabablu, ndax li nga def moom yow suñu borom amut lenn lu ma ci naqari. Waaw, tumuranke gone tumuranke na ko foofee. Moom ci moom wax na ne weer yi, xam nga Gabon moom am na kenn ci njabootu Sëñ Murtala ku ma nettali ne si maanaam Omar Bongo bi jiit mi jiite woon Gabon wax na Sëñ Murtala boo jataay boo xam ne moom nee na ma nga fa woon moom kilifa gi. Omar Bongo ne ko sëñ bu mag bi mooy ki dugal lislaam ci Gabon, mooy ki dugal lislaam Gabon. Maanaam njëkk mu fay dem ab jullit nekku fa woon, ay yéefar rekk fa nekk. Ba tax na fi ne weeri wala fi weeri hijri yi fi ne ñoom kenn xamu ko fa woon foofee. Sëñ bi ci moom wax na ne man dama daa def, dama ko daa takk di ko bindal sama bopp, di bind weer wi ak bis yi, mooy tax bu weer wi dee ma xam ko, bu weer yi feeñit ma xam ko. Waaw, gis ngeen julli googee mu doon julli te wax ne booba dafa julli maanaam mooy kooru Maayomba googee nga xam ne wax nañ sax ne weer wépp ci ab xaal moom la doon doge, xam ne bu ca mosee ba kooram dog rek mu wéy ba ëllëgati. Ba kori ga jotee itam gis nga taxaw na ci bërëb di julli, ay xale yu jigéen ñëw di ko reetaan ngir xëy na xamuñu wala mosuñoo gis kuy julli, ñuy def bu rukkooyee mbaa mu sujjóot rek ñuy reetaan. Wax na itam ca biir xasida koy wax ne asaka war naa ko génne, maanaam suñu wax suñu borom ne ko asaka fi ne bu ma ko bëggoon a génneet awma ku ma ko mën a jox, maanaam awma lu ma génne asaka, te bu ma ko bëggoon a génne itam amul kenn ku ma ko mën a jox ci ñi ma nekkal fii. Moom ci moom bindal na boppam wax maanaam lu bare bari ci lam fa daj. Li ci gën a doy waar mooy jaww ji, xam nga jaww ji ak foofee nga xam ne ni ko sëñ Fallu ñoom ñi waxee ba léegi si nga xam ne buy sedd Ne waxtu ne day taw, ak jaww ji ni muy gaaw wëlbatikoo, nga xam ne moom miinut jaww ju mel noonu, njëkkee kër nga yóbbu ko ci bërëb bu mel noonu. Dund ba itam moom amutoon kenn lenn luñ ko warlool fi ne, rawatina bi mu nekkee Mayomba ak fa mujj ne ma Lambaréné, bërëb yooyu nga xam ne daanaka wutal luñ ko, maanaam sëñ bi mësuñu ko warlul dara moom, ndax lañ ko doon jox di ko jox mboolem kuñ téye nangu koon a jël. Waaw, moo tax moom ci moom ci jësaw sakul atuuf sëñ bu mag bi wax na ne wa duuna imtixaani fitanu kulli mamxuunin li kawni xaarijan min ahli wa ixwaani wa duyuuri li wajhi man yajuudu li fi kulli mawdiin makastu fihi bil xuyóor. Nee na sama nattu yi, maanaam nattu boo mas a gis ci àdduna rek yées na sama nattu bi, maanaam sama nattu bee ko féete kaw, ndax man neen dañ maa génne ci sama ñoñ ak samay mbokk ak samay kër, te Yàlla rek, maanaam nekk gi ma nekk ci jëmmi suñu borom rek ak di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na rek moo loolu rek moo sabab, maanaam dara defuma ko daal lu waral ñu war ma génne. Am na feneen ci gisaaw sakul atu fu mu wax ne wa ba'da xuruji min tilka al jazira, wax ne daxaltu fi jaziratin bi taabin lam yakun athqala minhu ghayru xuruji ruuxi. Wax fuñ ko dugal foo xam ne nee na coono ba ma fa daj moom lu dul ruugu génn, coono ba ma fa daj moo ko gën a metti. Léeg-léeg sax mu wax ne ci bërëb yoo xam ne wax ne laqaytu fi tilka al jazirati ma la adkuruhu abadan ta'adduban maa xayri mashkurin li wajhihi abdan wa dalika tarbiyatu alxayyi alladi laysa yamut, alladi laa yamut bokk. Wax ne daje naa fa loo xam ne duma ko tudd mukk, duma ko nettali, ngir rek sàmm teggin sama digg ak sama borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne man ab jaamam laa boo xam ne xam naa ne lii lépp ak tërbiya la ci man, maanaam suñu borom moo jubloo tërbiya rek jaare ko ci nattu yi. Waaw, sëñ bi nettali na boobu wax ne am na bërëb bu mu nekk boo xam ne nekk na fa 4 at, boo xam ne nee na bërëb bi moom mbaar yi mu daa defal xam nga moo koy defaral boppam. Nee na dara waru ko, ñaari wet yépp fu nit jaar rek maanaam dara warut néeg bi, mbaar mi am mbaar la moo xam ne dara waru ko. Nee na wet gu ne nit ñi dañ fay jaar, boole koog nag nee na wax ju ñaaw ñu di ko wax. Nee na waaye walam yazidni dalika illa xubbu man qaala wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dalika min azmi l umur. Nee na loolu yokkuma lu may gën a bëgg rek suñu borom mi nga xam ne moo wax ne su ngeen muñee te ragal Yàlla na ngeen xam ne loolu mooy li ëpp solo. Waaw, nee na itam beneen bërëb boo xam ne nee na nekk naa fa ab diir boo xam ni jihaad naa fa ak sama bakkan, jihaad joo xam ni maanaam ci maanaam tumuranke na fa ci wàllu yére, wax ne bi tarki ma zaada ala ma yustataru bihi min al libaas, nga xam ne li muy sol ci wàllu col gu maanaam tumuranke lool ci wàllu ak col ak ay yére. Fi ne dina nettali ne maam Cheikh Anta borom Gaawaan keroog ba mu ko fekkee te moom ci mujj gi la ca Lambaréné, da wax ne day na waar lool ndax da ko fekk col ga yéeme lool, kawar gi bari lool. Bu nee ba jub ko neen ndeysaan daa toog di jooy. Sëñ bi ni ko seex dëkk nga. Moo tax sëñ bi tumuranke na fa, wax na ci moom lii moo ko waxal moom, wax ne moom tumuranke na fa ci wàllu ak col, tumuranke na fa itam ci wàllu xéewal, ndax xéewloo na fa nee na loo xam ni waxuma la moom, waaye ñi ko maanaam am ñu bari ñoo xam ne moom daw duñ xewloo yu mel noonu ci ñoo xam ne moom ci waaw maanaam loolu daal ñu bari daal moom xalaatuñoo xewloo loole, ndax daanaka booba ci àll ba rek la ne. Sëñ bi sax nettali ne bis am na ngëbub ceeb boo xam ni da ko jox ab toggkat ngir mu toggal ko ko. Nee na ba mu ko toggee ba noppi ne ginnaaw bi mu fayuma njëgu togg gi, maanaam ci nga xam ne ñoom xam nga wërluñ ko doon dara, lépp maanaam moo ko doon lijjantil boobu, nekk ci digg àll ba ci tumuranke, bagaasam yi mu yoroon yëpp moo ko yoral boppam, mbaar mi moo koy defaral boppam, te léeg-léeg taw bi ñëw taw ko ci kawam, léeg-léeg itam fi mu ne ngelaw li ñëw sànni mbaar mi fële.
Te waaye loolu lépp taxul mu mës a dëpp. Waaw, ànd ak nag wax ju ñaaw jiñ ko daa wax ak jëf yu bon yiñ ko daa jëf. Daa ko ñëw maam na ñoo xam ne seenu bon moom ci moom sëñ bi ci moom nettali na wax ne bis dama xëy def samay awraad yi nga xam ne ci la ma suñu borom di tëbbe. Nee na benn waaye nag ci waa île boobe jasiira ba ñëw fëgg bunt bi. Nee na bi mu ñëwee mu jox ma ndab loo xam ne ay mburoo ci ne, ma yaakaar dama koy sarax. Nee na mu joxoñ maanaam mu tàll loxoom fekk da koy jaay. Man sëñ moom lam fa jëf lu ci bari bind na ko, nett na ko, am na muzakkiraat yoo xam ne bind na ci lépp. Waaye daa wax ne loolu lépp yokkuma lu may gën a bëgg rek suñu borom mi wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah. Waaw, maanaam ñoom seen wax na ne nettali bi ma doon waaj wax kon mooy li mu wax ne waaju yoo xam ne moom ku yàlla rëbb la. Nee na bis daa ñëw ci man lu ne mu di ko def ci lu bon ak ci wax ju ñaaw ak ci jéem maa woyofal. Waaye nee na loolu yokkuma lu may gën a bëgg suñu borom mi wax ne la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasmaunna min alladina utul kitaaba min qablikum min alladina ashraku adan kathira. Gën a bëgg suñu borom rek la ma yokk, ak gën a bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi wax ne al muminu axul mumini. Waaw, te fi mu ne diiru mu nekk foofa, rawatina bi mu nekkee ci seen biir, ci biir camp bi, fu waxtu julli jotee, sëñ Modou Khari Bousso wax na ne, sëñ bi wax na ne fu waxtu julli jotee mooy noddal boppam, mooy noddal boppam. Te daa defaroon jàkka itam ba mu nekk ci seen biir, daa defar jàkka ci ca biir ca bërëb ba mu nekkoon, ndax ne bu julli jotee mooy noddu jullil boppam. Booba ñëpp di yéefar, kenn du julli ci ñoom. Waaw, kon loolu mooy gàttaluk sëriñ bi daal, moom lu ne daj na ko foofee. Waaye nag yoonu géej gi nag yoon la boo xam ne moom mën loon a ñàkk, ndax moom loolu yi ko sëñ bi daa waxee rek, bu amutoon moom dara du ko jar. Ndax ci yoonu géej woowee bari na may yoo xam ne sëñ bi nee na ci la ko may, te may yooyee nun mooy sunu tawféex. Ndax sëñ moom lépp lu mu am rek faaw mu sédd ci murid yi, faaw mu sédd ci mbooloo mi ko topp. Foofee la nekk xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nekk asna xadimin li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te wax na ne ci maanaam bi muy dem, xam nga fa la ko, ci la ko suñu borom defee xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu liggéeyal fa itam liggéey boo xam ni kenn mësu koo liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Faraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min alxidami laysat faniya. Fa la nekk itam dëgg-dëgg abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, zahara kawni xilla rabbi xibba lahu wali yuwasilul ahbaba, yuwasilul ahbaba. Foofee itam fa la ko suñ borom joxe secret alquranul karim ak leeruk alquranul karim ak barkeb alquranul karim, sako itam baati alquranul karim ak maanaa yi, jox ko itam leeruk luxal arabiya. Waaw, loolu yi mën nañ ne nusia li nuuru lisaani wal kitaab azmaana xidmati lada ahlil kitaab mallakani alqurana rabbul alamin wa qaadahu liya al amin. Wax na ci wax ne foofee la ko suñ borom defee. Waaw, tawfeex ju rëy fi ne nun am nañ ko te seetluñ ko, mooy sëriñ bi wax na ne suñ borom moo ko jox awraad yëpp te foofee la ko joxe itam. Wirdul qadri, wirdu saadali, wirdu tijaani, nga xam ne bi muy door a dem ci géej gi nee na suñ borom daa yebal Seydina Jibril, mboolem lu mas a jële ci nit rek ci ay awraad ak i zikr mu nangu ko. Ba mu ko nangoo ba noppi nag ci la suñ borom joxal ko boppam nag awraad yëpp, tàmbale ko ci wirdul qadri, wirdu saadali, wirdu tijaani. Nam ko ko joxee tam mel na ne nee na yonente bi ci moo ko jox, waaye daa mel ne ci ndigali seeni maanaam seen borom mooy Cheikh Abdou Khadre Jeylaani ak Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Hasan Saadali. Kenn ko ci ne ñoom ñëw na joxal boppam sëñ bi loolee la ko yonent bi joxoon, yonent bi itam joxalaat ko ko boppam, suñu borom it joxal ko ko boppam. Lu ci ne am nay nas, am na fu mu wax ne yooyu suñu borom moo ko joxal boppam, Yemul ci loolu, jox ko alquranul karim, jox ko xadiis yonente bi, jox ko mboolem xam-xam yi am njariñ ak téere yi nga xam ne moom lañ bind ci diine ji tam am njariñ. Nee na seeni borom téere yi itam ñoo ñëw ijaazaal ko ci ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne sañ na caa soppandiku nu mu ko neexee. Moo tax mboolem xam-xam yeeg diine jeeg li ñuy def lépp dafa ami sanad yu leer nañ ba ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu jafe la, nga xam ne fi ne xaadir yooyu ak tijaan, sadali ak tijaan yooyu ku ko jël fi mu ne ci sëñ bi maanaam càllale yi nga ci am mooy gën a gàtt, ndax sëñ moom rasulullahi moo ko jox, mu jële ci suñu borom tabaaraka wa taala. Waaw, téere xam-xam yi itam ñi nga xam ne moom la mag ñi daa jàngale, sëñ bi bu mag bu baax ma ak sëñ Soxay bu ñoom ak mboolem mag ñi nga xam ne te sëñ bi moom nga xam ne moo leen dalal jàngal borom Daaru Muxti, mu jàngal sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Fallu ak ñooñu noonu. Boo gisee xam-xam yooyu itam boo seetloo sanad yu gàtt la am, ndax seen warom téere yi ñoo ñëw jox ijaasal sëriñ bi ci ndigal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu daa wax ne maanaam xam-xam yépp suñ borom da ko wommat indi jox ko ko wa yum naha, noonu mu ko wax ca bayt ya. Mi ngoog diine ji itam suñu borom dénk ko ko, loolu it ci barkeb tukki boobee la amee. Waaw, wa jaala al islaama wal qur'aana wadiatayni lahu, loolu sëñ bee ko wax, lislaam ak alxuraan yëpp mu di muy ndénkaan ci moom. Foofee la mujj nekk ni jant, ni jant bi tiime lépp, gën a leer lépp, nga xam ne bu fenkee dara dootul leer. Foofee nee na fa la ko suñu borom defalee, defal ko itam weer yi ci moom ak lépp, mu mën a jëflanteeg seeni jëmm, di mën a wàqanteeg ñoom, ñuy wàqanteeg moom. Waaw, foofee itam la dugge ci bokk ci ahlu badrinil kiram, waaw, ci jege yonente bi ak ci daraja ja. Waaw, demmat li mu wax ne addani allahu min ahli badrin alayhimu ridwaanu mu'li qadari. Foofe itam la suñ borom def iblis naago ci moom, dégg nga, te loolu mooy ba muy dem rek ay yesa minni llahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu biya wali. Tukki boobu itam ci la ko suñu borom joxe ay mbir yu bari yoo xam ne waxal na ko boppam, yoo xam ni la ca gën a lañ ca mën a wax rek mooy wax na ne jamono jëm def baafali, te yaakaar naa mooy niti ñe dëkk Maayomba, nee na at yam fa def yaakaar naa 5 at la fa def wala 4 at ak nangam. Nee na suñu borom da ko def mu mel ne at yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam defoon ca tartar ya mook saxaaba ya, la leen ca suñu borom faye ci ay njariñ ak i tuyaaba ak i daraja la ko suñu borom defal ci 5 at yi. Làmbar na nag moom 2 at yam fa def moom, nee na suñu borom mboolem awliyaaw yi ak borom xam-xam yi daa jëfe seen xam-xam, liñ mas a def ci lu baax lépp ci li yàlla waral mbaa mu sopp ko ci ñoom te yàlla nangu ko, jëf yooyu yëpp lu ni toll la ko suñu borom fayee ci 2 at yooyu. Nee na itam ca la ko suñu borom defalee itam mboolem nekk gi mu nekk ci kaw suuf ginnaaw géej gi itam bis bu ne ak guddi gu ne moo ko laylatul qadri moo toll ci mooy maanaam laylatul qadri ci la ci moom, xam ne la nit di amee ci laylatul qadri bu ko dundee moom la amee ci guddi gu ne ginnaaw bi mu jógee ci géej gi. Ba ca géej gi itam nee na ca la ko suñu borom defee muy sa mu mel ne safinatu nooxin alayhi salaam, nga xam ne ko ànd ak moom rek mucc, ànd ak moom raw. Yal na yàlla defal tawfeex dëgg-dëgg ànd ak moom. Nee na foofee la ko suñu borom defee mu mel ne shahid ci baatin, mel ne ku faatu ci jihaad ci baatin ba noppi nag di dund ci kaw suuf. Foofee it nee na fa laa xamee ne li tax suñu borom sàkk ma mbir la moo xam ne du lu may wax moom, waaw du ma ko wax mukk. Xalaqani li shay'in lam adkuruhu wala adkuruhu abadan kama adkuruhu taala wa abadan wa abadan ashkuruhu ala dalika, ak yu bare bare yoo xam ni waxal na ko boppam. Kon yal na yàlla taas ci barkeem te boole nag moom defal nu dëgg-dëgg aju, defal nu dëggu ak wér ak sellal ci ànd ngeen ànd ak moom, te dara bañ a xajamal sunu pas-pas ak sunu taalibe, te yàlla defal nu tawfeex yi mën a jëfe ay ndigalam moom sëriñ bi, mën a moytu ay tereem, lépp loo xam ne bëgg ko yàlla bu nu ca yàlla Yàlla buñ ca jaar mukk ci daraja sëriñ bi. Waaw, noo ngi jégalu kilifa gi, di jégalu mbooloom yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.